Man la Pape Ablaye Seck, ambassadeur Sénégal fii ci Italie. Mbokk Sénégal yi nekk Italie, mbokk Sénégal yi nga xam ni Italie lañu dëkk te jamono yii nekkuñu fi, nekk ci beneen réew, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak ci seen sant. Balaa maa yëkkati li ma war a jëkk a def te di ko def mooy masaw leen coono, jaale leen ñii fi jóge te ñu bokk ko ñun ñëpp, di ñaan suñu borom xare leen ci àjjana. Yéen la xam ngeen ñëpp ni président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, dafa bëgg a dimbali waa diaspora ci jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñu am te mu law ci àddina yëpp. Xaalis bu jëkk ci ndimbal bi ñëw na, kon war lañ leen ko wax ba noppi wax leen naka la ñuy defe mbir mi. Lu ñu jàpp mooy ñu jëkk ñoo xam ni dinañ seet nu ñu leen dimbalee mooy ñi nga xam ni dafa am ku wàññeeku ci seen njaboot, ñooñu dinañ leen jox 400 euro. Ba noppi ñi nga xam ni feebar bii daf leen jàpp mu tudd coronavirus, ñooñu dinañ leen jox 100 euro. Ñi nga xam ni ay sénégalais lañu ñëw fii ci Italie mënuñu dellu ci jamono yi fa ñu jóge, ñooñu dinañ leen jox 100 euro. Mbir mi naka lañ koy defee? Ku nekk gox ba nga nekk da nga war yónnee kayit yu wane ni bokk nga ci ñii ma lim ci consulat ba. Ñooñu yéegal kayit yi fii ci ambassade, ñu seet naka la ñuy fay ñooñu ci ñu mu gën a gaawee. Du loolu wéyee, lépp loo xam ni mën nañ ko def ba nga xam ni leneen yii di ñëw dinañ ko defee nii mu leer ci bopp ñépp, dinañ ko jéem a def. Maa ngi leen di gërëm di leen sant.